العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo nu defalaat kàttan bañ mën a teewaat ci barab bi, war a wéyalaat liggéey bi nga xam ne ak jàppalante lay doon ci wàllu nafarante sunu biir Alquran Karim. Tey ñu ngi war a tàmbalee ci wa yaquluuna taa. Defe naa foofu lañ war a commencé, su fekkee ne juumul. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. Borom bi subhaanahu wa taala dafay melal fii di wax ne am na ay gaa ñoo xam ne dañuy dëppoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw. Wa yaquluuna taa, maanaa yuzhiruuna taata ida kaanu indak, dañuy feeñal ak topp buñ nekkee fi yow. Am na ci gaa ñoo xam ne bu ñu nekkee fi yow dañuy jéem a feeñal ak topp. Ay nit ñoo xam ne bu ñu nekkee fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbirum taa la ñuy wax, mooy mbirum topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wane ne ñoom dañ koo topp ci kaw. Te loolu ñu wax demewut noonu. Fa ida barazu, saa boo xamee ne génn nañu, min indika, bàyyi ko fi yow, nga xam ne wéet nañu ci barab boo xam ne xam nañ ne kenn gisu leen, bayyata fanaanoo taifa minhum, ab pàcc ci ñoom, gayra alladi taqul, ña ngay fanaane lu bokkut ak lañ doon wax biñ nekkee fi yow. Biñ nekkee fi yow taa lañ doon wax, waaye buñ demee ba beddeeku ba kenn gisatu leen, bayyata fanaanoo am pexe taifa minhum gayra alladi, maanaa la ñuy fanaanoo ak di ko waxtaane ci seen biir mooy leneen lu bokkut ak topp la. Ña ngay wax yeneen i anam yoo xam ne ca lañuy jaar ngir mën laa moy. Wax ji mu wax ne bayyata taifatu minhum gayra alladi taqul, Dalil nekk na ci ala anna al amra alladi istaqarru alayhi gayru taa, li anna tabyita tadbiru al amri laylan ala wajhin yastaqiru alayhi ra'y. Wax ji wane bayyata taifatu minhum gayra alladi taqul, ab dalil nekk na ci bi wane la ñu fanaane ñoom gaañooñu leneen la lu bokkut ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax kenn ku ne xam ne ne li ñuy tudde tabiit muy masalan ay nit bu fekkee ne daa am lu ñuy tadbiir, daa am lu ñuy fexe, ay plan yi ñuy lal, dañuy bàyyi bu guddi ba ni ñëpp nelaw, ñu fas yéene lal plan yooyu ngir mën caa tàbbi. Kon la nga xam ne seen xalaat ca la mujj leneen la lu bokkut ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jullit moo war a yor wenn melokaan, waaye lii melokaanu naafeq la, mooy ñi nga xam ne dañuy feeñal ak muwaafaqa ci kaw, di wane ne maanaam ñoo yow ñoo dëppoo, di feeñal ak taa, di wane nañ dañ laa topp, waaye buñ génnoon ci yow bayyata taifatu minhum ghayra allati taqul, maanaam la ñuy fanaane ci seen guddi mooy leneen lu bokkut ak li ñuy feeñal ci yow. Suñu borom subhanahu wa taala nag tahdid leen, maanaam xupp leen, xamal leen ne leen li ngeen di fanaane ci guddi gi di ko wax mbaa ngeen di ko jëf lépp, sooma maa ngi leen di booleeg samay malaayika ñu di ko bind. Wallahu yaktubu maa yubayitun. Sunu borom foofu kon tëkku na fi naafeq yi, wane ne Yàlla mi ngi xam li ñuy fanaane ci guddi gi di am pexe, moo xam ay wax la, moo xam ay jëf la. Te itam sunu borom subhanahu wa taala dan leen ko fay ëllëg yawmal qiyaama. Ndax kenn ku ne xam ne wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Foo toog rek am nañu la Yàlla booleel ñoo xam ne la ngay wax même ci sa xel sax loola ñoo koy xam. Wallahu yaalamu wallahu yaktubu ma yubaytuun. Ñooñu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox ko ci ab taxawaay bu mu war a am seen diggante, bu mu war a am digganteem ak ñooñu, mooy fa aaridu anhu, ñooñu na nga leen dëddu. Dëddu gi nag li si jublu mooy bu leen bu dal seen kaw, maanaam bu leen rey, na nga leen dëddu, bul am ci ñoom soxla, na nga leen baal te nga lewet sa diggante ak ñooñu, bul wuññu seeni mbir ba nit ñi di ko xam. Xam ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam naafiq yi sonaloon nañ ko lool, waaye ànd ak loolu lépp daawut yor maanaam melokaan woo xam ne fii day wane ne diw mii ab naafiq la. Fa aaridu anhum. Ñaareel bi itam mënoon na leen a rey, waaye am na bis boo xam ne dañ ko wax ne que lan moo tax reyoo leen, mu ne damay bañ sama ñu naan yonente baa ngay rey saxaabaam ya, ndax fi may sukkandiku di leen rey du nekk mbir mu mën a mbir mu féete kaw, waaye mbirum biir la. Ndax ak naafiq xam ngeen ne maanaam mbirum biir la. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne naafiq yi seen liñ jël def ko muy ab pakk boo xam ne ci la ñuy jaar ba kenn du leen mënal dara, mooy maanaam dañuy mën a waat Yàlla. Bu ñu waxoon tey ji dara rek, soo ca bëggee kii rek ñu giñal la ci Yàlla fa giñ la gën a tàngee ne la maanaam loolu defuñu. Te ab jullit moom boo ko xasee génn ci Yàlla amul feneen fu muy jaar. Ittaxadu aymaanahum junna, wala suñu borom subhaanahu wa taala wax. Yoo xam ne nag ay melokaan yoo xam ne ku leen gis xam ne ñi ay naafiq lañ. Suratul Baraa ku ca dem suratul Baraa dañ fekk melokaan yi naafiq yëpp a nga fa. Ni ko noonu suratul Munaafiqoon dañ fekk ma la seen melokaan. Wa idaa ra'aytuhum tu'jibuka ajsaamuhum, ay nit la ñoo xam ne ci gën a bëri ñu am ay ponkal la ñuy doon, maanaam soo leen gisoon ci sens rek seeni yaram dana yéem ngir rëy ak ponkalaay. Wa idaa ra'aytuhum tu'jibuka ajsaamuhum, maanaam loolu su borom da leen ci bëgg xamal ne la melokaanu zahir ci kaw bu mu la war. Nit ñoo xam ne fii maanaam boo leen gisee da ngay defee ne ñii noonu la ñu feexee ko ragal Yàlla, demewut noonu. Buñ dee wax nee na seen kàddu gi foo toll di ko dégg, wa yaqulu tasma li qawlihim, waaye amuñu njariñ de. Xam nga ñu nuroo kaannahum xushubun musannada, dénk yi ñu wéeru fii, xam nga dénk yi ñu tegale ni def ay dem, dénk yi ab xadd dong lañ ci jublu te mën a xaddu. Dénk yi maanaam feeg xaddaguñ ko rek dañ koy rangale ko fële ne amul benn njëriñ, amul benn njëriñ boo xam ne ci mën cee njëriñ, ka annahum xushubun musannada. Waaye nag ñu ragal lañ, maanaam lu ne till rek defe nañ ci seen kaw lay daal. Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim, mu ne gaa ñaa ngi noonu, humul aduw. Kon nag na nga leen watniku, faxdarhum qaatalahum allahu anna yufakun. Surtout Baraa boo fa demee dañ fekk ba tey seeni melokaan yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom tudd na ko ci, bokk na ci julli buñ doon julli si dangay gis maanaam nit ñi doxee dañ yeex lool, wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala.
Wala yatuuna salata illa wa hum kusala, maanaam duñ ñëwal julli lu dul ne ñi ngi fekk ñu tayeel. Même alal buñ ko dee jox ci yoon Yàlla, seen bakkan du ko nangu. Wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuun. Nga xam dañoo gis nit ñi joxe, ñu joxe rek, waaye ku leen bàyyi woon ñoom duñ joxe. Ku leen bàyyi woon ñoom ci seen sago duñ joxe, waaye bu nit ñëpp day joxe te nga xam ne ah yow mi kat nangam ak nangam, ñoom ci jëkkati joxe. Ndax loolu tam da ngay bañ a ràññeeku ci biir yi leen di mën a feeñal, ñoom dañ koy làqutoo. Yi leen di mën a feeñal dañ koy làqutoo. Léeg-léeg nag maanaam wala taarifannahum fii lahnil qawl, su borom ca suuratul Qitaal yi dafa wax ne léeg-léeg ñu juum wax loo xam ne da nga xam ne ñooy naafeq lañ, parce que léeg-léeg seen làmmiñ da leen di jiitu. Comme ku mel ne Abdullah ibn Ubay mas naa wax baat boo xam ne bi diggante benn waay ci Aws ak benn waay ci Xasraj, problème bu ma soon am ba tax mu daal ne ñii daal ñi ñu tudde maanaam maa ngi juum, mu ansaar yi ak muhaajiroon yi dañoo mos a am benn ñaar ñi ci xawoon a xuloo ba kenn ki xaw a dóor ka ca def. Ba mu ñëwee daane lii nag mooy samin kalbaka yakulka, lii mooy duubalal sab xaj mu lekk la, ndax yéen da ngeen di bàyyi ko Makka di ñëw Madina yoru leen dara, ñu jàppale ne ba ngeen toll nii ngeen fas yéene nag maanaam bëgg a not waa dëkk bi. Loolu mooy lii rëcc ci seen làmmiñ léeg-léeg di wane la nekk ci seen biir xol. Ndax ab jullit dëgg-dëgg ay waxam toujours boo ko dee dégg day firndeel li nekk ci biir xol, waaye bu dee naafeq moom léeg-léeg mu juum wax loo xam ne ci xam ne ci ak naafeq la. Kon bayyata taifatu minhum ghayra alladi taqul wallahu yaktubu ma yubaytun fa a'rid anhum. Boo leen dëddoo nooy def? Wa tawakkal ala Allah, na nga sukkandiku ci Yàlla. Fa a'rid anhum wa tawakkal ala Allah. Suñu borom bu fekkee ne daf laa ne la defal na def bul def na, maanaam nag masalan bu fekkee ne da laa aaye dana la digal, maanaam bu la wala dana la wutal solution boobu. Foofu xëy na da laa digal ne la nga wan leen ginnaaw, waaye nag wutal na la solution bi nga def mooy fa wa tawakkal. Jullit dëgg-dëgg mooy day sukkandiku ci Yàlla te du sukkandiku ci lu dul Yàlla. Ngeen te innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna haqqan. Moo tax yonent Yàlla Muusaa loolu la waxoon aw nitam ne leen in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu. Su fekkee ne gëm ngeen Yàlla kon sukkandiku leen ci Yàlla. Fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Luñ ko tontu fa qaalu ala Allahi tawakkalna. Ñu ñooña kon daal nañu jëfe la leen Muusaa digal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi suratil mulki su borom da ko wax ne ko neel Yàlla mooy Rahmaan, gëm nañ ko te ci moom itam la ñuy sukkandiku nun jullit ñi. Qul huwa arrahmanu amanna bi wa alayhi tawakkalna. Loolu la digal yonent bi alayhi salatu wasalaam, wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut. Na nga sukkandiku ci Yàlla miy dund te du faatu. Ndax tawakkul dafa bokk ci maanaam melokaan yi gën a kawe ci melokaani jullit ñi, melokaan yi gën a kawe ci melokaani jullit ñi. Moo tax ñii yonente yi di wax ne ñun mënuñoo ñàkk sukkandiku ci Yàlla, ndax li tax mooy suñu boroom daf noo wan suñu war a jaar ba pare. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Lan moo tee ñu mën a sukkandiku ci suñu boroom te suñu boroom wan ñu yoon wi nga xam ne fii la ñuy jaar, wan ñu fi nga xam ne fi la ñuy jaar. Kon wa kafa billahi wakila, loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy Yàlla doy na sëkk wakiil, Yàlla di su ko weccee ak dara. Borom bi teg ci aaya bu am solo boo xam ne dafay dëgëral ne alquran dañ ko war a xam. Aaya bi day dëgëral ne alquran kenn waru koo jàng di wéy rek, waaye da ngaa war a xam jëmmi alquranul karim. Su ko defee dana tax ay ndigalam nga mën koo jëfe, ay tereem nga mën koo bay, ay xuppeem mën laa tiitloo, ay daaleem itam nga mën ca am yaakaar. Waaye su fekkee ne maanaam nit yaa nga jàng alquran min awwalil baqara ba nam jeexee te liñ ciy jàng lépp taxut mu xam ci dara, kooku dana jafe lool mu génn ay melokaanam dara di ca sax, ndax li fi jàng xamu ko. Xam ngeen ne moom su fekkoon ne masalan loi bi nga xam ne wala dustuur bi nga xam ne moo yor réew mi, dustuur réew mi, kooku fekkoon da nga koo liir nii ba mu àgg te xamoo ca dara, mu mën ngaa def léegi ci même bis bi loo xam ne si dafa dàqonteeg li nekk ci dustuur bi. Ci misaal rek mu gàtt. Bu ma laa nag alquranul karim nga xam ne suñu borom dafa wax ne da ngeen koo war a settantal. Borom baa ngi wax ne afala yatadabbaruuna alquran, lu tee ñu settantal ñoom nit ñi alquran, lan moo tee?
Xam ngeen ne jumtukaay boobu jumtukaay la boo xam ne fii jumtukaay yu soññee la. Afala yatadabbaruna alquran. Billahi alayka, ndax yow nit ki mën ngaa settantal loo xamul maanaam? Mënta nekk. Mënoo jël dara di ko settantal di xool te fekk muy loo xam ne di xamoo maanaam. Ci misaal rek, su fekkoon ne làkk pël dañ koo bind ci sunu, comme ni ñuy bindee ñun lettre, xam nga bu ñuy bind lettre arab yi, arab lay doon. Buñ ko fekkoon ne maanaam pël làkk wala ñu bind ci même sax ni nga daan bindee yow ba noppi jox la ko, maanaam mën nga ko jàng xëy na, waaye nag moom doo xam la ca nekk, ñaar bay te mënoo koo seetantal ndax xamoo ko. Li ñuy seetantal mooy loo xam ne dañ koo xam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara. Moom taxawaay boobu la ci yor. Maanaam téere la boo xam ne ku ko dëgg, man adbara anhu wa ma tadabbara fihi, te settantul ci biir alquran jooju, kooku asa rabbal wara, maanaam kooku mooy na Yàlla, maanaam mooy na Yàlla. Loolu mat a bàyyi xel la, tadabbur alquran. Léeg-léeg nga dégg maanaam ñu di ko réyal ba di ko àggale foo xam ne bii, maanaam da ngay fàtte sax ne est-ce que maanaam est-ce que ñi nañu wax seetlu nañ ko baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, awwalu man fassara alquran mooy yonent bi. Ka njëkk a firi alquranul karim mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu borom nee na ko wa anzalna ilayka zikra litubayyina, bayaan, litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dañoo wàcc ci yow a zikr ngir nga leeral nit ñi li ñu wàcc ci ñoom, ñu xam ko. Xam ngeen ne am na ay saxaaba yoo xam ne yu siiw woon tafsir la, Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Mas'ud, ñu ñëpp ñeen ñeent sax moo leen doon ñaanal. Ku mel ne Abdullah Ibnu Abbas, allahumma inna xibru hadi xibrul umma, allahumma allimhu at-ta'wil, allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Yàlla nga ko déggloo diine ji te Yàlla nga ko xamal tafsir. Mufassir woon la woon bu mag. Bu dee itam masalan léeg-léeg iskalaat yi ñuy indi ci boppi nit ñi, maanaa dañ lay bëgg a xamal ne maanaa téere la boo xam ne awalan su fekkee ne sunu xayaat bi muy sunu dund gi mënta jag ci lu dul ne dañoo dellu ci alquranul karim, mbooleem liñ soxla ci sunu dund lépp man ci misaal tey bu fekkee ne da ngaa takk soxna, la nga war a jox soxna, wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla. Su fekkee ne da ngaa war a fase, nañ ko war a fase, idda ja muy jàpp ñaata, loolu fekkee nee nañ bu kenn laal alquranul karim, bu fi ci kenn jéem a xam dara dara dara, loolu nag mooy dañoo ko ci biir bu lëndam. Kon téere bi amut benn njariñ bu muy def ci biir xeet bi moom amut. Bu fekkee nañu bu kenn xamati alquran, su boobaa kon nañ ne bu kenn waaroot ci alquran, ndax nit ki da mënu boo ko tiimoon di wax bay jooy te li ngay wax xamu ko, mënoo koo jooy la. Waaye su fekkee ne li ngay wax moom ni nga ko xamee noonu la ko xamee, mu njëkk laa tiit, njëkk nga di ko tiit yow sax, su boobaa maanaam loolu moo gën a yenu maanaam, moo gën a mën a yar nit itam daaxiliyan. Mën ngaa nekk ci sa néeg toog di jàng alxuraan di ko seetantal ba yàgg mu def la yow noo xam ne da nga xam ne lii boo ci xamutoon dara du demee noonu. Te nga seetlu ñaar ñoo xam ne xam nañ téere bi, kee ko xam di ak ki nga xam ne xamuñu ko, duñ mas a yem. Loolu qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Kon alquran maanaam dañ koo war a xam, dañ ko war a xam, dañ ko war a settantal. Ndax lii sax ci tadabbur kooku maanaam mi ngi bokk ci martaba bi nga xam ne moo dafa ñëw ci ginnaaw buñ ko xamee ba pare. Tadabbur nee naa la dañ koy def ginnaaw buñ xamee dara ba pare. Afala yatadabbaruuna alquran, lan moo tee nit ñi ñu settantal alquranul karim? Te ñu ëpp ci ñi nga xam ne dañ lay wax naan la maanaam kenn du ko laal itam, seen waxtaan du jeex mukk te jëluñ ci aaye. Buñ dee dellu foofu la ñuy dellu. Ah, ne Yàlla kat nee na nangam, Yàlla kat nee na nangam, Yàlla nee na nangam. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Téere yi ngay gis yëpp ña ngi ko balluloo ci biir alquranul karim, ña ngi ko balluloo ci biir alquranul karim. Walaw kaana min indi gayrillah, su fekkoon ne alquran ci beneen barab suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne maanaam, kon fii suñu borom daf noo digal ñu settantal alquran. Kon bu ñu digalee settantal alquran, xanaa kon am na lu mu waaye. Al amru bi shay nahyun an diddi, maanaam bu ñu la waxee ne la toogal, aaye nañ la lan? Taxaw. Suñ la waxee taxawal, aaye nañ la toog. Ndax mënuñu, buñ ne la toogal, li tax ñu aaye la taxaw mooy mënoo def liñ la digal te bàyyiwoo safaanam. Lu tee nit ñi settantal alquran, kon ñàkk giñ ko ñàkk a settantal suñu borom da leen ci yedd.
Loolu du jaagi ne maanaam loolu suñu borom daf koo digle ci ay anam yu bëri bëri, maanaam baatu tadabbur, baatu tazakkur, baatu tafakkur, baatu taaqul, yooyu li ñëw ci alquran kenn xamul nu mu toll, ëpp na ay téeméer di jaar. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa xuliqat, afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaha, afalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard. Ñaata yoon, ñaata yoon yoo xam ne suñu borom dafa digal nit ci xel mi, xel mi mu di ko jëfandikoo, xel mi mu di ko jëfandikoo ngir mën cee jëriñ. Kon suñu borom dafa aaye ñu dëddu alquran, bëgg na itam ñu jéem a tafahum maani, maanaam maanaay alquran ñu jéem koo dégg, maanaa ya nga xam ne muhkama nag laa wax, mutashabihaat yow moom, ndax alquran fii ayaatu muhkamaat te ñoom ñoo ëpp ci alquran bi, hunna ummul kitab, ci def ay mutashabihaat lañ. Kooku ulama yi maanaa waxuñ ci. Nga jéem a seetantal alfaaz yi, maanaam nga xool baati alquran yi ni mu yéemee. Téere boo xam ne ba muy soog a commencé ñi ngi ko doon bind ci lan, ay doj, di ko bind ci ay maanaa yax. Mu dem ba jëmi jamono maanaam téere ba lépp complété waat, dajaloo waat ci boobaak léegi maanaam 2000 at yi, 2000 at yi topp na. Ñu ko doon bind ci ay yax yoo xam ne dañoo toftaloo, kee man ceerum yax be, kee yor cële, kee yor cële, kee yor cële. Ñu dem ba jëmi jamono lépp dajaloo waat, nga gis xeer bi ñu ci gën a tuuti sax di ko mokkal. Nga settantal jëmmi alquran maanaa yi muy wax, maanaam maanaa yi mu làmboo ak baat yi ci boppam, ñu gis ne ba ëtt na tàmbaleeg léegi kenn ku mën a jéem indi lu mel ne alquran doo ko mën a gis kenn. Su ko defee même baat yi am na ci ñoo xam ne ci lañ taxasus di xool côté naaxiya lugawiya, am ñoo xam ne ña ngay xool al naaxiya al bayaaniya wala al balaagiya, ñenn ña di xool yéen maanaam al naaxiya al ijaziya, maanaam alquran ni mu ijaaz, ni mu lottale ci wet yëpp, nga xam ne ba liñ mujj di jàng ci université yi xel di ca soog a dem, alquran fekkoon na mu jàll ci bu yàgg yàgg. Loolu lépp ay tadabbur lay doon, ay settantal pour que nit ki mën a ci jëriñ. Ñaar ba itam suñu borom li muy wax ixtilaaf nekk ci, maanaam du wax fii dara demaat fële wettiwaat. Loolu li gën a yéeme ci alquran mooy loolu, mooy doo ci gis benn aaya bu teppiwaat beneen aaya, doo ko ci gis. Waaye itam da ciy gis luy wane ne maanaam alquran bi ki koy wax daf koo xam, dafa xam ni ñu koy toftalee. Maanaam njuumte lenn lu yorot ci biir alquran, tadaad amu ci, taarud amu ci, maanaam lu contre la le nga xam ne nga ne ah lii kat bu def ci tey parce que wax ju mujj jii kat dafa dàq ju njëkk ji de, loolu amu ci. Loolu boo ko settantalee ba mu jeex da nga yëg ne kon lii xaq la min xaq, ab téere la boo xam dëgg la gu bàyyi ko ci ak dëgg. Min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin la yuanihi min saab. Walaw kaana min indi gayrillah la wajadu, bu fekkoon ne téere bi daa bàyyi ko ci feneen fu bokkut ak Yàlla, kon la wajadu, maanaam bu fekkoon dañ koo créé, alquran dañ koo créé, comme ñenn ñi ko, comme ni ko jaale yi wax, ñu réer ñi naan dañ koo créé, wala naafeq yi di ko wax seen biir, kon la wajadu faw ñu fekk fii ci alquran ixtilaafan kathiran. Ixtilaaf kathir googu nag mooy maanaam xibaar yi di tepp yi nga def, nga gis ci wax joo xam ne dana koo fekkoon fële mu wax lii, nga dikkaat fi fekkaat fi leneen lu bokkut ak la waxoon. Waaye li ñuy woote fii muy tadabbur alquran, su fekkee ne xool nga téere yi nga xam ne ko cee taalif, ci ngay xamee sa borom subhanahu wa taala wax ji ni mu kawee ak ni nga xamee ne noonu lay tegtalee ne ci suñu borom la bàyyi ko, waaye mënta bàyyi ko ci keneen ku bokk te moom. Kon alquran ixtilaaf lépp ci lépp ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne arrasixuuna fil ilm, benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, waaye ñi nga xam ne xam nañ ko moom, suñu borom nee na amanna bihi kullun min indi rabbina la ñuy wax, gëm nañ ko lépp ci suñu borom la bàyyi ko, moo xam ayaat yi nga xam ne ay muhkamaat lañ wala ayaat yi nga xam ne ay mutashabihaat, yëpp dëgg la. Loolu moo tax mutashabihaat yi dañ koy delloo ci muhkamaat yi. Lan mooy mutashabihaat yi dañ koy delloo ci muhkamaat yi? Ci misaal, yonent Yàlla Isa, gaa ñi nga xam ne ñoo ko topp, dañoo topp benn aaya boo xam ne mi ngi bokk ci mutashabihaat yi, ñu lang ca bàyyi aayaat yi nga xam ne ay muhkamaat lañ, muy aayaat yi nga xam ne li muy tegtale daa leer nañ ñi, ñu bàyyi ko fa dem ci aaya yi nga xam ne li muy tegtale daa xaw a lënt. Loolu mooy lan? Suñu borom daa wax ne maanaa yonent Yàlla Isa maanaa ruuxun minhu la, ruuxun minhu, ruuxun minhu. Ñoom ñu ne kon loolu li muy tegtale mooy ruux la gu bàyyi ko ci borom bi, nga xam ne kon lenn Yàlla wa ruuxun minhu. Ña nga bàyyi fee ay muhkamaat yu leer, mooy in huwa illa abdun an'amna alayhi, bàyyi fële qaala inni abdullah aataani alkitab, ak yeneen yeneen yu leer yoo xam ne fii maanaam kooku amul leen lu muy jamtal, lu muy tegtale lu bokkut ak jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, ñoom dañuy jël aayaat yi nga xam ne ay mutashabihaat la, ñuy delloo ko ci muhkamaat yi, wane ne maanaam kon muhkamaat yi ñooy firi mutashabihaat yi.
Amaa ñi nga xam ne seen xol ak jeng da cee nekk nag, ñoom ñooy jël muhkamaat yi di ko delloo ci mutashabihaat yi. Moo tax suñu borom tagg ci alquran ñi nga xam ne arraasixuuna fil ilmi lañ, ba noppi ngaañ ñi nga xam ne dañuy maanaa topp aaya yi nga xam ne dañoo jeng, dañoo am ay mutashabihaat lañ, ñu di ca jàpp ak di ca lëntal doomu aadama yi. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fi ixtilaafan kathira. Mu tekki beneen aaya bu am solo, muy yar bu bàyyi ko ci Yàlla ñeel jaamam ñi ci jëf joo xam ne yellu. Borom bi daa wax ne bu fekkee ne daa am mbir mu leen dikkalati ci mbir yi nga xam ne yu al umurul muhimma la, maanaam mbir yi nga xam ne yu am importance la, mbir yi nga xam daa rëy lool, yi nga xam ne ay intérêt yu rëy rëy da caa aju, bu fekkee ne da leen a ñëwalati benn muy loo xam ne dafa aju ci wàllu sécurité, wala mu aju ci loo xam ne mbégtam jullit ñi la, wala ragal goo xam ne musiba la muy dal ci kaw jullit ñi, mbir mu mel noonu bu ñëwatee bay boo ngeen def tasabbut, bu leen yàkkamti. Bu fekkee ne dafa ñëwal leen mbir yi nga xam ne yu rëy la, mbir mu rëy rëy rëy, wala loo xam ne wàllu intérêt général da caa aju, maanaam masaalihul amma yi nga xam ne ñëpp ko bokk, te muy lu aju ci wàllu sécurité wala mu aju ci wàllu mbégte, nga xam ne loo xam ne bu ñu ko waxoon tey jii maanaam ñëpp dañuy tiitandoo, wala loo xam ne bu ñu ko waxoon ñëpp dañuy bégandoo. Lu mel noonu suñu borom dafa digle ñu def dañuy wax tasabut, mooy buñ yàkkamti ci siiwal xibaar boobu, xibaar mel noonu buñ yàkkamti ci siiwal ko. Dañuy gis koo xam ne day ab xibaar da koy dikkal, xibaar ba leeragul ci boppam sax mu dem siiwal ko ba ñëpp déggandoo, ba ñëpp maanaam man mën a jur fitna jure joo xam ne bi bu loola tàbbee rek ay bakkani bakkani bakkan mën a jaafaat, ay bakkani bakkan mën a jaafaat. Loolu ñu bokk na ci melokaan naafiq yi, mooy xibaar bu leen diggalee bala ñu caa am lu leen leer ñu ngay taal ko di jéem a xool ba xam loolu nii la demee wala demewul noonu, dañ koy saat siisal ñëpp déggandoo ko benn yoon mu jeex. Loolu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne lu mel noonu jaaduwut, da ngeen ko waroon a delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ngeen delloo ko ila ulil amri minhum, mooy ñi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir, mooy ñi nga xam ne ay xalaatkat lañ, maanaam ñu xalaat ci mbir mi, nee leen man kat daa am mbirum sàngam moo xam ne si dafa am ñu koy dem léegi fekkale, muy loo xam ne si masalan bu fekkee ne sécurité daf cee, maanaam affaire sécurité daf cee aju, nga dem yóbbu ko ci borom xalaat yi ñu xalaat ci. Bu fekkoon ne dañ koo war a régler itam ñoom ñoo ko war a régler, waaye du luñ jékki-jékki war koo tisaare mu tisaaroo. Nañ ko yóbbu ci borom xam-xam yi, nañ ko yóbbu ci borom xel yi nga xam ne xam nañ mbir yi, te itam maanaa xam nañ almasalih. Est-ce que maanaa jékki-jékki def loo xam ne bii ay bakkani bakkan dana ca tuuru, est-ce que loolu maslaxa la? Est-ce que loolu benn ban intérêt moo ci nekk? Ban intérêt moo nekk ci loolu? Loolu nag bu fekkee ne ki nga xam ne melokaanu naafiq mi ngi ci moom du ko xam, moom day siiwal rek. Waaye bu ko delloo woon ci ñi nga xam ne wa ila ulil amri minhum, buñ gisee ne buñ ko siiwalee intérêt nekk na ci, dana gën a sawarloo jullit ñi, dana leen gën a bégloo, dana tax ñu gën a wat ni ko seen noonu, kon nañ ko siiwal. Buñ gisee ne benn maslaxa nekk ci, wala sax maslaxa mi ngi ci, waaye lor ji ca nekk daa gën a bëri maslaxa ba, kon kenn du ko siiwal. Du caagi ne xibaar buñ jot siiwal, du caagi ne xibaar bu waa jot rek dem siiwal ko, borom bi subhanahu wa taala dafay aaye lool. Su fekkoon ne xibaar ba ci boppam maslaxa da caa nekkut, maanaam la cay juddoo maslaxa nekk ci, intérêt nekk ci, wala la cay juddoo dëgg la maslaxa sax man ca, waaye lor ja daa gën a bëri, su boobaa suñu borom dafa digle ne bu kenn siiwal loolu. Loolu moo tax mu ne su fekkoon ne wa ida jaahum, su fekkee ne daf leen a ñëwal amrun mbir minal amni moo xam ne dafa aju ci wàllu sécurité, awil xawfi wala mu aju ci wàllu ragal, adaa'u bi, ñu daf koy siiwal ci saas. Na fekk loolu seen melokaan bokk na ci sifaatul munafiqin, mooy mbir mu leen ñëwal bu fekkee ne am lu dajaa aju wala xawfu aju ca saas adaa'u bi. Te ci misaal loolu bis boo xamee ne def nga ko mën nga caa am mbett lu la bett. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mel na naroon na ko dal. Xam ngeen ne Banu Mustaliq yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jekki-jekki yónnee woon fa pour ñu joxe azaka. Bañ demee saxaaba bi ñu yónni woon, gaa ñi seen ko muy ñëw, waa dëkk bépp génn di ko gàttandu, ne ah am nañ gan, am na ku bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw, nañ ko gàttandu. Mu seen leen rek daal di tiit daw ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko gaa ñi rey lañ ma naroon a def, ab mbooloo lañ def, kon def groupe naroon maa rey. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam Ci ak fekkee ma ko PM caagi ne xibaar bu ñëw rek ñu daal koy jëfee défensé, daal di koy yónnee. Ba mu fa yónnee ñu dem di jëndi ko, ndekete ñooña mbégte mu ñu am mu rëy moo taxoon ñu génn bëggoon a gàttalu ndawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su borom nag daan ne jullit ñi, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Koo xam ne nekkut aadil, du ko maandu, ab kàccoor rek la, bu leen indiletee ab xibaar fatabayyanu, na ngeen ko leer, tabayyanu, na ngeen ko leer. Lu ko mooy an tusibu qawman bi jahala, da ngeen xëy nag daj ci kaw ay nit, dal ci kaw ay nit, dóora dóor bañ mokk bi jahala, dóora dóor ba mokk bi jahala. Su ko defee mujj gi toog na ah waay wallahi dama ko xamutoon noonu de, fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Su ngeen di mujj mooy da ngeen di mujj rëcc ci li ngeen def. Waalamu anna fikum Rasulullah, kooku yonent baa ngi ci seen biir, yéen ñi mën naa bañ a am. Loolu mat a bàyyi xel la, ndax su fekkee nit ki dafa am lu mu def te teg ko ci kaw maanaa ak réer, réccu rek moo cay bàyyi ko. Mbir mu nekk maanaa dañ ko war a delloo ci borom xam-xam yi ñu dem jàngat ko, waaye du caagi ne benn waa man daa lay bàyyi ko fay rek dikk di jàngat, dikk di jàngat. Ñi nga xam ne ñoom ay maanaam ay dañoo xam ni ñu leen di yëg, ni ñuy seen infialaat ni ñu koy yëkkatee, dañu xam fi ñuy jaar ba yëkkate ko. Loolu lu bëree bëri ci lislaam yàqu na ci foofu la bàyyi. Ci misaal rek moo xam ne mu leer la, mooy mbir mu la ñëwal ci balañ caa def dara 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 nga dem lijjanti ko ba xam ko. Loolu dafa bëri lool loo xam ne daf caa rot, daf cee rot. Ci misaal dana ci indi ay am solo yu bëree bëri ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa idaa jaahum amrun min al-amni aw al-xawfi adaa'u bi, Ibnu Kasir dafa wax ne aaya bi day inkaar ñi nga xam ne dañuy gaawantu ci mbir di ko siiwal njëkk ñu koy taxaquq, di ko wóorliku ba mu wóor, ñu soog koo xibaar door koo siiwal. Te sax maanaam bala ñu ci gën a bëri bala ñu ko wóorlu siiwal ko, bu ko defee maanaam la cay juddoo ñu ne diwoo ko fi waxoon. Ña def ñëpp boo waxee ñu ne ah ñun kat ci diw dong lañ ko déggee woon, te diw moom boo ko laajee danaa wax dëgg Yàlla tam dama ko déggoon rek, ñu koy topp muy silsila boo xam ne kenn xam fu muy jeex. Loolu mën naa bàyyi xel. Boo xoolee da nga gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bisa matiyatu rajuli ma zaamu. Maanaam am na ñoo xam ne seen waruwaay mooy zaamu, nee na ñooy boo waxee ne ah gaa ña ko wax de, dara mujj wóorul def zaamu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jël loolu def ko muy sa waruwaay yaa ngay warukaay bu bon. Bisa matiyatu rajuli zaamu. Moo tax Sayyidina Umar ibn Xattaab kenn ku ne xam na ne ci xadis bu wér boobu ba mu déggee ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fase na soxna ya. Xam ngeen Omar mas naa xëy tey benn bis rek dégg ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa fase soxna ya. Te saa mu daal di tiit bàyyi lam doon def lépp ne kon Omar dee na, Omar faatu na, Omar kon Xafsa boobu xalaas. Waaye ca saa daa daal di jubali kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee dugg ci jàkk ji fekk nit ñi ñu toog, ñu toog def nii ci jàkk ji, gaa ñaa ngi nii toog. Boobu sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci biir benn xunti moo xam ne fii gaa ñi soxna yi dañ ko xawoon a sonal ci wàllu dépense bi, joxal lii, joxal lii, joxal lii, ba mujj beddi ko leen dugg ci biir barab boo xam daf caa def mel ne daf caa lëm. Omar dégg ñu ne yonent bi, gaa ñi xamuñu yonent bi lu mu def, gis naa gisuñu ko rek, ñu ne yonent bi fase na soxna yi, ñu siiwal ko, affaire bi tasaaroo. Omar bi mu ko déggee nee na bi ma ñëwee fekk saxaaba yëpp ñu toog, kenn ko ne ñenn ñi cap capal ay bant, xamuñu lu ñuy def. Nee na ma jekki-jekki dugg ci biir. Ba ma ñëwee li ma njëkk a laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dama ne ko atallaqtahunna, est-ce que da nga leen a fase? Mu ne ma laa, fase lan, fase wu ma leen. Gis nga ci fase rek bu fekkoon ne Omar daa dégg ñu ne yonent bi fase na soxna ya, moom bu ñëwee rek daal di wutum njaga jaay gaare pour kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jël bagage def ci biir. Bagage yëpp dinañ jël, gannaaw fase na ko fi def, ñu jël bagage jëlal. Ah, ñu jël bagage yëpp def ci njaga jaay bi, ñu dem kër ga. Ñu nekk rek sallallahu alayhi wasallam génn daal ne ana ba. Ñu ne ah Omar de moom moo ko fi jël. Ñu woo Omar mu ne ah gaa ñee ma ko wax. Gaa ñi amuñ ci lu leer. Moo tax ca faas moom bi mu ñëwee fekk gaa ñi toog, saaba yi toog ci biir jàkk ji, maanaam doyewul loolu de. Daa dugg fekk fa yonent bi nekk. Gulaam bi nga xam ne moo doon moom la yonent bi tegoon ci bunt bi, da ne ko neel yonent bi dama koo soxla. Sallallahu alayhi wasallam may ko ndigal mu fekk ko ci biir laaj ko fekk ko mbir mu leer. Est-ce que da ngaa fase soxna? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fasewuma sama soxna yi. Mu jóg ne allahu akbar, tudd Yàlla, wane ne kon maanaam mbir mu nekk war nañ koo seetantal bu baax a baax, njëkk ñu di ko siiwal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne man xaddasa bi xadisin wa huwa yara annahu kadib fa huwa ahadul kadabin, fa huwa ahadul kadibin. Koo xam ne yaa ngay nettali ab xibaar Te bi nga koy nettali yow ci boppam amoonu la ci wóor aw fen, xam nga ne lii fen la, kooku kenn nga ca fenkat ya, kenn nga ca fenkat ya. Ñëw na ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam mu ne kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Doy na sëkk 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 nit ki aw fen, lépp lu mu dégg nettali ko, lépp lu mu dégg rek nettali ko. Loolu doy na sëkk sëkk nit ki aw fen. Loolu hadis bu wér yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko. Du jaagi ne xam nga lan moo tax nga am ñaari nopp, am benn gémmiñ, benn làmmiñ? Dañoo bëgg li ngay dégg gën a bari li ngay wax képp. Loolu moo tax Yàlla defal la ñaari nopp, jox la benn làmmiñ, pour li ngay dégg gën a bari li ngay wax. Wax bu fekkee ne maanaam muy tuur ko, da nga dem ba yeew ci sa bopp, yeewaale ci réew, doo ko yëg. Te la cay juddoo bu demoon ba yàgg itam yow da nga naan wax dëgg dañ nañ ma baal nangam ak nangam, waaye xamoo ko noonu. Te lii may wax kat am nay junjëng ci biir yoo xam ne yi nga xam ne a nit buñ ko joxatee ak xibaar na ko teye, na ko fetli, na ko fetli ko bu baax a baax, na ko jaral mu jug dem seeti foofu ñuy wax ba xam lu ko def. Ci misaal, fan yi ci ginnaaw maanaam dañ koy siiwal loo xam ne wérut, laysa bi saxiix. Ñu wax fii ci rajo bi ne am na barab boo xam ne fii dañ fay aaye nangam ak nangam, te loolu wérut. Maa ko fàtte wax ja fam bàyyi ko ci boppam, nga xam ne maanaam la siiwal mbir ma, man ñii damaa xam mbir ma lan moo ko siiwal. Dafa am génn góor goo xam ne guñ xam la, parce que lii maslaxa la buy delluwaat ci biir jullit ñëpp, dañ ko war a leer mu leer. Génn góor goo xam ne daa ñëw ci jàkka ji, ku ñu xam ne ca barab boobu fa la dëkk, duñ jaar ci turam, mu imposé nit ñi ne leen buñ jullee ba pare rajo jàkka yi dañ cee war a teg bandi xasida, rajo jàkka yi dañ cee war a teg bandi xasida. Moom man maa ko toog, man maa toog ci barab Yàlla ko dama dimbale, geneen góor moo ma tontu, góor gu ne ko xoolal sëñ bi, bàyyi li ngay def, gis nga maa Jumaay Tuubaa ji kenn du fi teg bandi xasida. Loolu moom bay ba nga bañ a ñi buñ ko defee def maanaam jumaa ji mag jaa ngeen kenn mosu koo dégg fenn. Kooku moo dem siiwal ci biir dëkk bi wax ne duñ fa jàng xasida far benn yoon. Kooku moo ko siiwal, góor googu. Mu dem ba jàllale ko ci rajo ba dem rëy la ko noo xam ne fii maanaam da nga doon xëy fii rek ñu rey fi ay nit ñu dul jeex. Loolu mat na bàyyi xel. Fitna yee ko, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Maanaam yow fitna ji boo ko yee ba mu tàkk ay mbooloo yu dul jeex a dee ca, lu ban njëriñ la la indil? Est-ce que yow maanaam yaa ngi fàttaliku boo taxawee ci sa kanam borom subhanahu wa taala? Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te nit ñi àgg nañ foo xam ne fii maanaam amuñu dab, mënuñoo dab seen nafs. Boo leen wax solo baa nga ne, solo baa nga ne, gaa ñaa ngi fay xeesal, gaa ñaa ngi fay def lu dul ci dem leen ngeen sonko, duñ ko sonko de. Parce que xam nga lu tax bu gaa ñi génne dañ leen di seetal, dañ di xool safraay saaraay lalal daal. Parce que sëñ bànneex da cay nekk ba yàgg nañ ko teg. Liñ fi def ci loo xam ne fi xam nañ ne taxutoon ñu sos lii dëkk bi ñaata la, kenn da koo xam. Kenn yu bëri yi nuñ ko sàggane ba wuñ ci sax lenn loo xam ne même nit ki bu fekkoon ne sax xalaat na war a xam ne loolu wér, ndax ay nit ña fay jullee ñëpp ci biir dëkk bi lañ leen. Est-ce que ñooñu ñoom ñoo ñàkk fulla ba dégg loo xam ne bi masalan yow yaa ngi fi nekk fa yow? Yu mel noonu nag lu ñu war a bàyyi xel la. Am na ci ñoo xam ne fii masalan dañ ñëw di sa ayib dëgëral, waaw loolu kay moom kay ci sax dana jóg, ñooñu koy wax ba ñàkk fulla rek nangam ak nangam, dara nekkul leen. Kon suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi. Am na ñoo xam ne mbir mu leen ñëwal ñu ci wax, te waruñu woon a def loolu de, waroon nañoo dellu ca kilifa ga yilif barab ba ñu lijjanti ko. Walaw radduhu ila rasul, al ulama warasatul anbiya. Borom xam-xam yeneen ci biir dëkk nañ ca dem ñu jàngat mbir mi xool ko ba xam est-ce que lii même bu fekkoon ne dañ koy def dara sax, est-ce que nii lañ ko war a defee ngeen, est-ce que toj lay doon? Parce que toj itam bàyyi xel ne maanaam masajid, wa anna al masajid lillah, jàkk yi Yàlla ko moom, jàkk yi kenn moomu ko, Yàlla moomu jàkk yi, moo ko tabax, moo koy muraaqaba itam. Su borom subhanahu wa taala bokk na ci li tax sa xel mën a dal yow jullit bi, daa wax ne bu ma défendre doon nit ñi kon da ngay xëy fii rek ñu doj jàkk yu bëri, Yàlla ko wax de. Walaw laa difaau llahi nnaasa baadahum bi baad la huddimat sawaami wa biya wa salawat wa masajid yuzkaru fiha ismullahi katira. Kon Yàlla mooy def nit ñi ba duñ mën a jub, wa illaa kon lu bëri bëri dana fi yàqu. Jàkka dañ war a toj mooy jàkka joo xam ne dafa nekk dañuy lal ay plan yoo xam ne dafa arrangé wul islam, da ko yàq. Loolu ñu tuddee masjidul diraar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam na ni jëflante na Jàkka joo xam ne bañ koy fondement, dañ koo fondement woon ci yàq. Kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko digaloon ne ko bul fa taxaw sax aslan. La masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fii. Jàkka joo xam ne bañ koy fondement ci ragal Yàlla lañ ko fondement, loolu moo gën a jaar nga taxaw fa ci jàkka joo xam ne bi ña ko tabax dañ ko xam na fexe yi ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xaswatu Tabuk, dañoo tabax benn jàkka boo xam ne bii dañ ko defar ba mu baax, ñu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa boo ñu mënoon julli dana baax lool, boo ñu mënoon julli, ndax noonu dañ ko bëgg a def muy loo xam ne ni ñi néew doole bu fajar gi jotee ak ñi sett bi jàpp duñ mën dem ci jàkka ñu mën a yem foofu. Fekk déedéet, du loolu. Dañoo bëgg su ñëwee ba ne allahu akbar ñu daal ci kaw mu jeex. Walladina ittaxadu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsadan liman xaaraba Allaha wa rasulahu min qabl. Te boo leen waxee ñuy waat Yàlla naan in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakaadibun. Foofu lañ ko aaye ne ko laa taqum fiihi abadan. Jàkk bi mel noonu kenn aayewul loolu. Kon loolu xibaar la boo xam ne wari su koo ñàkk a jàllale parce que maslaha amma da cay nekk, intérêt buy delluwaat ci biir jullit ñi. Walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytana illa qalila. Xam ngeen ne istinbaat, al istinbaat mi ngi bàyyi ko ci istanbata rajulu al ayna ida xafaraha wa staxrajaha min qu'uriha. Maanaam dañ naan nit ke ballu la, istanbata rajulu al ayn, bëtu ndox mooy fekkee na nga koo gas ba génn la ca nekkoon. Loolu moo nekkoon ba moo nekkoon maanaam istinbaat. Kon ñi nga xam ne am nañ darajay istinbaat, nga xam ne buñ delloo ci ñoom mbir mi danañ ko mën a ballu xool ko ba xam nu mu demee dëgg-dëgg, ak même bu demee nii lan lañ ca war a, yan matuwaay lañ ci war a jël, foofu lañ waroon a delloo mbir mi, waaye du caagi ne dañoo war a siiwal mbir mi. Borom bi subhanahu wa taala tekki ay bam solo muy bu dul ko woon a ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, kon da ngeen topp seytaane lu dul lim bu néew a néew. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytaana illa qalila. Kon foofu bokk na ci li nga xam ne jullit ñi war na koo sante borom bi subhanahu wa taala. Yàlla moo leen tawfiqal yar leen, Yàlla moo leen jàngal lu ngeen xamutoon, wa illaa kon da ngeen topp seytaane, ndax nit dafa bokk ci tabiaam mooy mu nekk zalim, nekk jaahil. Bakkanam du ko digal lu dul away, waaye bu wéeru woon ci borom mooy ci borom ijtihaad ca loola, kon suñu borom da koy daal di yërëm ñeewante ko. Fa qaatil fi sabilillah la tukallaf illa nafsak. Maanaa xaala bi mooy afdalu axwaali al abd, mooy nit ki ci boppam góorgóorlu jéem a topp ndigal Yàlla yi ci jihaad, jéem a soññ keneen ci jihaad. Maanaam yow sa jëm bopp nga góorgóorlu ba yar sa bakkan ba nga xam ne da nga mën a topp ndigal Yàlla ci wàllu jihaad, waaye itam góorgóorlu ba mën a soññ keneen ci wàllu jihaad. Waaye ne loole moo ne ñaari mbir yooyu léeg-léeg nga ñàkk ci benn. Maanaam yow da ngaa war a yar sa bakkan ba nga xam ne bu ñëwoon tey ci jihaad nga gàtt sa jihaad ju. Parce que kenn ci noonu yar na bakkanam ci loolu, nga xam ne bu ñëwoon jihaad tey ji maanaam mu jug ci sensé bakkan yi yaroo gudde. Tazkiya, maanaam tazkiya nufus, maanaam bakkan yi, maanaam yar biñ laaj ci wàllu yi, maanaam wàllu am na ñoo xam ne sax du jar nga naan leen yent bi nee na ñu ngi jihaad. Kenn ku ne xam ne qissatu Hanzal mi nga xam ne moo nekk xasilul malaayika, lan moo taxoon mu dem ci xaswatu Uhud ak nañ ko rey lépp xam nañ. Kon borom bi fii dafa digle ne jaam bi na yor bakkanam ba mën a topp ndigalul Yàlla ci jihaad, nekk noonu itam na soññ keneen ci jihaad. Mën nag jaam bi ñaari mbir yëpp mën naa ñàkk ci moom, mën naa am moom jaam bi ci boppam yarut bakkanam ba mën a jihaad, wala sax mën ko soññ keneen ci jihaad. Su borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa qaatil fi sabilillah, ma ne yow daal xeexal yow fa qaatil fi sabilillah laa tukallaf, tugguñu la illa nafsak, maanaam amoo qudra ala xeyri nafsik, amoo kattan ci beneen bakkan bu bokkut ak sa bakkan, amoo kattan ci beneen bakkan bu bokkut ak sa bakkan. Keneen bu jihaatee baax na, bu fekkee ne keneen jihaatee di dem, yow laa tukallaf illa nafsak, yow daal jihaatal, fa qaatil fi sabilillah. Bu fekkee ne maanaam soññ nga ñeneen ñi, ñeneen ña lànk, ñeneen ñi ñàkk lànk, loolu yow sooy nekk, laa tukallaf illa nafsak. Soññal ñi gëm Yàlla, wa xarrid al muminin, maanaam al muminuun ñi nga xam ne iman mi ngi ci ñoom, na nga leen soñño alal qitaal. Loolu nag làmb na bépp digal boo, bépp digle boo xam ne luy sawarloo jullit ñi da caa nekk, luy dëgëral seen xol da caa nekk. Day wane itam maanaa néew doole goo xam ne noon yi néew nañ ko doole, ak yonjox gi nga xam ne noon yi yonjox nañ ko. Day wane itam li Yàlla waajal ñi nga xam ne ñooy xeex ci aw yoonam ci ab yool, Ak ña nga xam ne dañoo wane ginnaaw la nga xam ne moom la ni seen borom subhanahu wa taala di waajal ci am mbugal. Loolu lépp day dugg ci biir at tahrid ala alqital, mooy wa harrid al muminin. Asa allahu, ndax lee Yàlla, ay yakuffa, mu fekk, ba'sa alladina kafaru, maanaam ay ñi nga xam ne ñoo weddi seen borom. Mooy xeex gi ngeen di xeex ci yoonu Yàlla, mën naa am suñu borom jaare ci ba fegal leen ay yu ñi gëmut Yàlla. Ndax jihaad fi sabilillah day tax jullit bi am kàttan goo xam ne noonu bi du ko jegee ci mukk. Ndax xam nañ ne bañ àggee ca Badar nii la ko defoon, du moo ne ko du muy métti métti. Su ko defee maanaam foofu dana dox diggante moom, du amati aw fitu ñeme di la songaat. Waaye gis nga yaa suñu borom lu aj ci wàllu fegal, lu aj ci wàllu maanaam aar, lu aj ci wàllu maanaam musal, faaw da nga gis ne turam yi dafay asa allahu an yakufa ba'sa alladina kafaru. Gis ngeen ca warada allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayran, lu ca topp wa kafa allahu almuminina alqital wa kaana allahu qawiyan aziza. Wallahu ashaddu ba'sa, Yàlla moo gën a tar aw ay, wa ashaddu moo gën a tar itam tankiilan ak mettal. Maanaam Yàlla moo gën a am kattan ku dul moom, waaye Yàlla moo gën a mettal keneen ku, moo gën a tar ci mettal keneen ku dul moom. Ki def bàkkaar, suñu borom moo gën a tar ci man koo duma ci keneen. Falaw shaa taala lantasara min alkufaari bi quwwatihi wa lam yaj'al lahum baqiya. Su fekkoon ne soob na Yàlla, kon yéefar yi ci kàttanu suñu borom dañuy mën nañ leen a faat ñoom ñëpp ñu faat. Waaye nag boo demee ci suuratul Qitaal dañ ci fekk mu ne wa dalika walaw yashaau llahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Bu sooboon Yàlla tey jii ngelaw li fi jaaroon kay, xam nga ne bu continué woon istimraar, ku Yàlla soxla nga faat nga daan dem. Bu sooboon Yàlla lantasara minhum, day dimbale jullit ñi ci faat. Bu sooboon Yàlla fële ñuy jihaate fële ca diggante maanaam Israël ak Liban, mu jeex sax, mu jeex, mbir ma jeex. Waaye walakin li yabluwa ba'dakum bi ba'd. Am na ñuy woote ngëm Yàlla, est ce que loolu wér na wala wérul? Faaw ñu fekk ko. Maanaam ibtilaa muy natt, bàyyi leen xel ne mi ngi bokk ci li ñu tuddee sunanullahi alkawniya. Maanaam Yàlla dafa am ay tranché yoo xam ne bi kenn mënu koo jéggi, faaw da nga ciy jaar. Saa boo jéemee woote ci yoon Yàlla wala ngay jéem a wax ci lu aj ci wàllu Yàlla, faaw da nga jànkoonteeg coono yoo xam ne fii maanaam bu la Yàlla dimbaloo da nga bàyyi waat. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila, wala tajidu li sunnatina tahwila. Maanaam sunanullahi alkawniya yooyu kenn mënu koo sax. Qad xalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatu almukadibin. Daa bokk ci ibtilaa muy natt boo xam ne suñu borom da koy def jullit ñi pour xool ndax ñii di woote ngëm Yàlla wér na wala wérul. Xasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Nit ñi dañoo jàpp ne buñ nee amanna rek ñu bàyyi leen, kenn du leen fitnaal. Déedéet. Wa laqad fatanna alladina min qablihim, ñi leen jiitu woon noonu Yàlla noo leen fitnaal. Fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Su borom du bàyyi jullit ñi, mbooloo maa ngi ñu teew, kenn ku ci ne buñ jullee buñ noddee yaa ngi ñëw julli. Waaye est ce que loolu noonu nga ko gëmee? Maa kaana allahu li yadara almuminina ala ma antum alayhi. Yàlla du bàyyi jullit ñi ñu mel nii rek de. Kenn ku ne naan julli ñu bàyyi diir xatta yamiza alxabiisa min at-tayyib. Faaw ñu dem ci jihaad ya, waaja ragal moom daal di soli daalam dem ñibbi. Bu ñëwee ñu ne ah kii kat daan ñëw ci julli ga, waaye ndeke iman gi dara dëggu ci. Xam ngeen xaswatul ahzab, am na ñoo xam ne ba xeex ba tàkkee dañoo daal di inna buyutanaa awra lañ wax, kër ga wóoru, dañoo bëgg a dem ci kër ga te dellusiwaat. Borom bi ne déet dara, wa maa hiya bi awra in yuriduna illa firara. Loolu bu fekkoon jihaad du am, ay natt du am yu mën a xàmmee ba xam kii ab jullit wala du gëm. Kon moo tax jamono bi nga xam ne ay jihaad amul, dara amul, mënoo xàmmee kuy jullit ku dul jullit, mënoo ko xàmmee. Boo nee kee moo la tax allahu akbar, moo la ko tax wopp, moo la dàq julli foofu boo moytuwul sax. Waaye est ce que noonu la mel? Est ce que xolam bi taskiye nañ ko, sellal nañ ko maanaam ba nga xam ne mën naa jàmmaarloo ak li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala digle. Wa xarij almuminina asa allahu an yakfu ba'sa alladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Borom bi tekki ne man yashfa shafaatan xasanatan yakun lahu nasibun minha. Liñ jublu ci ashafaa fii nag mooy al muawanatu ala amrin min al umur. Képp koo xam ne da ngaa dimbale sa moroomum jaam ci loo xam ne ay yitteem la yu mu amoon, nga dimbale ko ca ba mbit yitte yooyee sotti, loolu mooy shafaa. Man yashfa, koo xam ne da ngaa tinu shafaatan xasana, tinu mu rafet, mooy da ngaa dimbale sa benn mbokk ci mbir moo xam ne lu ko itteeloon la, Loolu suñ boroom nee na ka def loolu yakun dana nekk lahu ñeel ko nasibun ab cër minha ci loolee nga xam ne mooy shafaa gu rafet googu. Kon fa man shafaa gayrahu wa qaama maahu ala amrin min umuri alxayri wa minhu shafaa lil mazlumina liman zalamu. Bokk na ci nit ku taxaw tey jii ne la man day dañ maa tooñ, sama pàcc bii day am naa moom 10 at, dama amul lu ma ca def rek, waaye xëy nañ xëy jël ko. Nga ne ba rek jug ne ko ana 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 ku def lool, ñu ne la diw sàngam la, nga ne bala maa nelaw tey dana la delloowaat sa pàcc bi, bala maa nelaw tey dana la delloowaat sa pàcc. Su fekkee ne dafa def bëgg ay njuuj yóbbu la fu mu la mën a yóbbu, dana fex dana la ko delloowaat. Loolu mooy man yashfa shafaatan xasana. Li ëpp ci nit ñi nag maanaam mën ngaa ñëw di jàmbat dara, waaye daanaka dañ naan ah te jamono ji daa te nga jéem a arrangé rek, te nga jéem a arrangé rek, maanaam sonnal keneen. Bu doon fay jëm bopp nag da nga dugg wàcc dem fee toogal nga ne déet man kay dàng bala ñu maa kii dañ ma delloo saa, waaye bu dee jaambur déedéet. Suñu borom subhanahu wa taala wax lu mel noonu ne nit ñi duñ soññante ci war a dimbale koo xam ne fi dañ ko war a dimbale. Bokk na ci kon yi nga xam ne ñu la tooñ nga dimbale leen ba ñeneen tooñ delloowaat leen seen yëf, kooku kaana lahu nasibun min shafaatihi, kem jëf ja kem njëriñ la, te du wàññi nag min ajri al asili wal mubashir shay. Waaye nag keneen koo xam ne da ngaa dimbale keneen ci loo xam ne way la, kon dañ ci am bakkaar bu rëy rëy rëy. Koo xam ne daa dalaa xam ne nag kii de pàkkam bi laa bëgg a def ay pexe ba nangu, nga ne ko loolu kay maanaam xëy na doo xam ni nga koy defee waa xaaral rek naa la ci jaaral ci ay yoon yoo xam ne si buñ noppi pàcc bi dañ jékki-jékki kenn du xam fu mu jaar. Xanaa yaa ngay dimbale keneen ci keneen ci loo xam ne fii maanaam du santaane borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ne wa man yashfa shafaatan sayyi'a kooku yakun lahu kiflun minha, faw mu am ca pàcc bu rëy moom tam, mooy bakkaar bu rëy rëy dana ko ca am. Kon lii aaya bi day soññee ci dimbalante alal birri wa taqwa, day jàjje ci fi aaya bi lépp li muy wax mooy wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Loolu rek la aaya bi di tënk. Wa kaana allahu ala kulli shay'in muqita. Kon yakunu alayhi wizrun min dalika al amr alladi tarattaba ala sa'yihi wa niyatihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne da ngeen di tinuwaa, dee leen tinu, su ko defee suñu borom man leen a yool. Maanaam nit ku ñëw ci yow am ay soxla yoo xam ne xam nga ne yaa ko ëpp doole, war nga koo mën a jàppale, nga jàppale ko loolu, soo ko defee suñu borom dana la jox ab yool bu baax a baax. Wa kaana allahu ala kulli shay'in muqita, borom bi nekk na muqitan, maanaam xafizan, ku mën a sàmm ala kulli shay. Mujahid wax ne muqitan mooy shahidan, maanaam Yàlla nekk ne koo xam ne mi ngi seede lépp, Yàlla nee na mi ngi seede lépp. Al muqit ala kulli xaalin, muqitan ba firi ñëw na ci moo xam ne xafizan lañ ko tekkee mooy Yàlla ku mën a sàmm la. Ñëw na ci firi Mujahid itam ne shahidan, sun borom ku seede la lépp li am, lépp li am. Ka def shafaa xasana sun borom xam na ko, ka def shafaa sayyi'a itam sun borom xam na ko. Wa kaana ala kulli shay'in muqita. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Wa ida xuyitum, bu fekkee ne dañ leen a nuyu, bi taxiyatin ci am nuyoo, fa xayyu na ngeen nuyoowaat bi axsana ci nuyoo bu gën a rafet minha ci nuyoo, aw rudduha wala ngeen delloowaat même nuyoo. Loolu mooy lan? Xam nga bokk na ci agrad yi tax ñuy jël fi'al bi def ko binaal ko lil majhul, mooy li yufiid al umum. Xam nga wa ida xuyitum, masalan bu ñu ñëwoon yonent bi wa ida xuyita, bu ñu la nuyoo yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi taxiya fa xayyi bi axsana minha, kon day mel ne man mii bu ñu ma nuyoo du ma bokk yonent bi abaat, waaye dañ ko binaal lil majhul rek ne wa ida xuyitum, bu ñu leen nuyoo, nga xam ne maanaam ki leen nuyu indiwuñ ko, itteeluñu. Xam ngeen ne binaan lil majhul dañuy fekk maf'uul bihi ma ñu taxawal ko place u faa'il, maa ne fii mu amul faa'il, kuñ mën a nuyu rek da ngay dugg ci biir. Wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha, maanaam ki ñëw ne la assalaamu aleykum, nee ko wa aleykum assalaam wa rahmatullah. Nuyu na la bi taxiya, nga nuyu ko bi ahsana minha. Wala mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nga xam ne dolli nga ko ci moom wa barakaatu. Su ñëwoon ne nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, te lu jafe ci nit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu aleykum doy na. Léegi assalaamu aleykum doy na, nii doyut.
Jàmmi Yàlla, yërmaane Yàlla, barke bi Yàlla, Yàlla nekk sa kaw. Du la ko waxul ci wolof rek, bu la ko waxoon nga ne ko na dolli waat. Làkk bi mu la ko wax moo tax nga ko di diw sangam daa mën a nuyoo lool. Da ngay dégg diw sangam moom fu mu jaar nuyoo, te yow xam doo dégg diw sangam daa mën a ñaan laaj, moom da leen ñaanal de. Tasawura bi ko xam saa bu la rombee ne Yàlla Yàlla def ci yow jàmm, kooku lu yàgg-yàgg da ngay gën a sawar, waaye doo ko wax dara. Làkk bi mu la wax nag te xamoo ko moo tax nga déedéet, fayoon nañ la ci suba, jërul ngay nuyoo waat. Ñu gis ñu bëri bëri te moo ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam, xam ngeen nuñu fonke woon nuyoo. Ñaari nit dañuy ànd ci saxaaba yi, maan sëñ bi dañuy ànd ci saxaaba yi, ñu dox ba kii bi galañ bi, maanaam poto bi galañ bi, xam nga duñ mën a demandoo, faaw kee jaar na le, waaye buñ tasewaatee dañ naan asalaamaaleykum. Saxaaba yi noonu lañ daan def, maanaam fu ma doxee kii wala ma dox, buñ du wàccoon ci am mbartal, tasewaat ci biir mbartal, faaw ñu naan asalaamaaleykum. Bu poto bi jaaree suñu diggante ñu tasewaat fee, faaw ñu ko asalaamaaleykum. Même boo fekkee ne yaa ngi koy wan ginnaaw sax dañ dana wax asalaamaaleykum. Kenn du ci doy ne Yàlla Yàlla def ci yéen jàmm, rawat nag gémmiñ goo xam ne xamoo ba xam suñu borom kuy nangu ñaanam la bi. L'islam lépp dafa nekk loo xam ne lu rafet. Wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Bu fekkee ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, kon yow mënoo defaat lu bokkut ak loola, mooy wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ko defee kooku maanaa mënoo defaat leneen lu bokkut ak delloowaat ko même nuyoo bi mu la joxoon. Maaleykum salaam boobu wax wolof la. Wa aleykum salaam, assalaamu aleykum wa aleykum salaam. Maanaam loolu xëy na sunu yooyu ñun nag dañoo bari ñu ci dolli loolu moom. Ñaar ñu taxaw di jàll rek. Xëy na daal maanaam dañuy léeg-léeg sax asalaamaaleykum ji léeg-léeg nga wax ko nit koo xam ne fii maanaam ba léegi jàpp na nuyoo ko. Fi ne boo doon def saa boo rombee nit ñi asalaamaaleykum, boo buñ naan gii du nuyoo dara. Ah, dañu bëgg nga jaar ci Jóob ak Njaay ak ila axiri yi nga xam ne maanaam asalaamaaleykum du ko mënu ko wecc, mënu taxawaayam. Wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Nuyoo nag dafa nekk buntu boo xam ne bu yaatu yaatu da bokk ci maanaam maxaasinul islam, mooy yi lislaam rafetle, mooy jullit bi nga xam ne fekk nga ko mu toog nga ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala defal ko li nga xam ne mooy jàmm, defal ko li nga xam ne mooy yërmaane, defal ko li nga xam ne mooy barke. Loolu bokk na ci rafet rafetal islam yi nga xam ne daf ko amee. Xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: walladi nafsi bi yadihi la tadxulu aljannata xata tuminu wala tuminu xata taxaabu afala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum afsu salaama baynakum. Mu ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, du ngeen dugg àjjana lu dul ne da ngeen a gëm Yàlla, te du ngeen a gëm Yàlla mukk te bëggante wu leen. Daal ne xanaa duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee da ngeen bëggante. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne dee leen siiwal am nuyoo seen diggante, nekkal nit koo xam ne si ñëpp dañ ko xam ci nuyoo bu bëri. Afsu salaama baynakum, maanaam siiwal leen am nuyoo ci seen diggante, loolu dana tax maanaam nit ki mën laa bëgg. Te bëggante amee rek maanaa ci la ngëm, ci la dugg àjjana di soog a mën a tàgg. Kon loolu day fedd li nga xam ne si maanaam mooy waru nuyoo. Nuyoo nag la ci nekk ci ay aadaab, ay teggi nag, ñañ war a nuyoo, ñañ war a nuyoo, yooyu yëpp, ak kan moo war a nuyu ki fekk biir jataay bi, ki fekk nit ñi toog moo leen war a nuyu, moo leen war a asalaamaaleykum, waaye nit ñi waruñoo jóg di ko dem nuyu, ndax moom moo leen ko ameel, moo leen ko yoreel. Asalaamaaleykum itam ki la ko wax itam yaa ko war a wax wa aleykum salaam, ne daa war ci yow, waajib la. Day ne ku yor ak kurus asalaamaaleykum, mu naan maanaam wa aleykum salaam, daa xamul ne waajib la, te moom li muy def est-ce que waajib la? Ah, li muy def du waajib de. Wa aleykum salaam nag waajib la, raddu salaam waajib. Asalaamaaleykum nga ne wa aleykum salaam, loolu waajib la. Toujours nag ñaari mbir buñ dajee, la nekk du waajib, la nekk waajib ngay jiital, soo noppee jàll. Mel na lii moom boo ko defee day yàq li ngay def. Ah, loolu maa anzala Allahu bihaa min sultaan. Bu fekkee ne da ngaa fekk masalan l'islam dafa mel ne dafa fekk ne saa boo xamee ne waa ji mel ne moo gën a jekku, kooku la ñuy digal mu nuyoo. Ci misaal ne ki war ak kiy dox, kan moo ci war a nuyu? Kan moo ci war a njëkk a nuyu? Ki war. Xam nga tey jii ngay dox ba yàgg rek nga ne nii rek gis bu aw fas, waa ji waru fas, li jógee ci bi asalaamaaleykum, loolu day jël si waat. Waa ji nga xam ne daa fekk ay nit ñi toog, muy waaxu di ñëw, ci sens rek sa xel dana jàng loolu, waaw fii ba jàmm kat mooy asalaamaaleykum, ah, jeex. Saa boo xam ne ki fi mu taxaw silence moo gën a jekku rek, moom la ñuy digal mu nuyoo. Lu ci dul benn fuñ seetee tuuti mooy bu fekkee ne mag ak ndaw la, Kooku moom mag ñi waxuñu ko mu dem nuyoo, waaye ndaw ñi lañ wax mu dem nuyoo ci. Ndaw moo war a njëkk a nuyu mag, loolu la lislaam jàngale, waaye du jaage ne da ngay xaar mag moom ñëw nuyoo, déedéet. Fekkee ne ndaw ak mag la. Ak
Jamono yonent bi saxaaba yi daan
ni musaafaxa nuyoo moom nii, dañ ko def musaafaxa. Moom moo wax ne ñaari jullit saa bu ñu dajee defante nii muy musaafaxa bi, bu ñu teqale ko suñu borom jéggal seen bakkaar. Ndax lii lu am solo la, maanaam musaafaxa bii nii bokk na ci Sëriñ Tuubaa boole waale ko ci biir teggin, te ñun ñu boole waale ko ci biir ñàkk teggin. Mais c'est lu wax boo fekkoon ni ku toog tey ji nga ne ko nii, ne naan ko ci yoon si moo ñàkk teggin waaye te moo ne day maanaam sëriñ baa ko boole waale ci biir sumbal musaafaxatu bil yadayni min jumlatil aadaabi, min la day min jumlatil aadaab, maanaam daa bokk ci biir aadaab yi. Léeg-léeg day am loo xam ne ci biir bakkan lay xaw a bàyyi koo tuuti, waaye fekkee ne ngaa soxla ko lu nuyu nuyoo lislaam rek wax dëgg mi ngi noonu. Bokk na ci leneen lu xam ne wa haytuma saafaxtahu fa makkini la dëgëralal makkin yum naa tamit yum naa loolu bil mustahsan daa bokk ci li rafet la, waaye fii moom damaa ragal ne dañ ko wëlbati bil mustaqbah. Moo bësee boo bësee ñoom dañ naan déedéet. Waaw, waaye loolu njàngale lislaam te dem sax dafa dem nañ ba trouvé ci lu am solo, mooy ndekete mantiqa bi nii côté bi am na lu fi Yàlla def loo xam ne si boo bësee nit ci wet googu da ngay daal di dugal ci biiram li nga xam ne mooy ak tumaaniina, mooy ak dal ak hudu. Loolu bu yàggut la ko atiba yi dem ba trouvé ko gis ko. Moo tax sax ñuy digal ñi nga xam ne ñoo yor wéradi. Am na ci benn waaye boo xam ne ñu wéradi woon fële ca hôpital yi gën a rëy ci Amérique, wax nañ ne dafa mujjoon sax di topp jullit ñi pour ñu di ko nuyu nuyu woowu ngir li nga xam daf ko manqué ci biiru yaramam mu mën a dellusiwaat. Kon Yàlla li nga xam ne moom la doon santaane la ca nekk ci biir ay xikma moo rek moo ko xam. Wa kaana allahu ala kulli fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allaha kaana ala kulli shay'in hasiba. Sun borom subhanahu wa taala nag mbir mu nekk doy na ci. Sun borom subhanahu wa taala mbir mu nekk doy na ci. Kon taxiya mooy baat bi nga xam ne mooy bàyyikoo ci ñaar ñi daje te jubluwuñ ca lu dul bëgg a teralante ak bëgg a ñaanalante. La cay sos itam mooy bellil ak xar kanam ak yu demee noonu, yooyu yëpp yu soppaale la. Taxiya nag ba ca gën a kawe mooy bi rot ci sharia, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kooku mooy taxiya bi nga xam ne ci moo ci gën a kawe, moo ci gën a kawe mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye bëgg a jël maanaam baatu taxiya bëgg koo yaatal ba nga xam ne même maanaam jigéen ak ñëpp da cay dugg, déedéet. Ndax taxiya liñ jur mooy salaam, assalaamu aleykum lañ jur ci taxiya. Boo demee ci ulama al-lugha dañ naan la taxiyatul mari assalaam wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillah. Taxiyatuhum fiha mooy salaam, maanaam taxiya liñ ci jur mooy assalaamu aleykum. Kon jubluwuñ ci baatu taxiya bi musaafaxa, maanaam musaafaxa mën nga koo def ba noppi te teewul du tee nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah. Boo leen mënee jam ñoom ñaar moo gën. Teewul itam boo ne assalaamu aleykum te musaafaxa dana baax, waaye mënoo musaafaxa moom bàyyi assalaam déedéet. Kooku moo gën a kawe ci anwaaw attaxiya. Settee nañ ci nag koo xam ne da ngaa nuyu koo xam ne moo xam ne koo xam ne dañ ko war a nuyu, masalan koo xam ne jàng alquran wala kuy diglu ab xutba wala kuy julli wala yu demee noonu, kooku moom dañ ko settee ci nga bañ koo nuyu. Ni ko noonu tam koo xam ne lislaam dafa digle ñu war koo tungu bañ koo nuyu, mooy ku mooy Yàlla koo xam ne si nanguut a tuub ñu bëgg koo tungu, julli ñu bëgg koo tungu, kooku itam maanaam asalaamaaleykum ji da nga ko koy dencal ba keroog muy delluwaat ci li ko suñu borom digaloon.
Ndax mën na ci daal di jàng lu Alxuraan?
Képp koo xam ne si mashghulun bihi, maanaam fi mu daanaka bàyyiwul xel, ka nekk ci wana waa ka nekk ci dañ ko yaatal, képp koo xam ne si lam nekk daanaka bàyyiwul xel, la ñuy wax ne wari su ko nuyu, ndax da nga ko isxaalaat ba nga xam ne bu dellusiwaat, bu fekkee na ko fekkoon muy tadabbur dara wala muy kenn dana jafe waat mu dellusiwaat. Inna Allaha kaana ala kulli shay'in hasiba, maanaam sun borom lépp mi ngi koy sàmm, sun borom lépp mi ngi koy bàyyi xel, mu ngi sàmmal jaam ñi seeni jëf, la ca rafet ak la ca ñaaw, la ca ndaw ak la ca mag, dañ leen ko fay itam. Defe naa loolu foofu la aaya bi foofu la jeex. Inna Allaha kaana ala kulli shay'in hasiba. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmi alqiyama la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Maanaam Allah la ilaha illa hu, Allah mooy turu Yàlla wi gën a màgg ci turam yëpp. Yi ci def yëpp maanaa ay furuu lañ, waaye Allah moom mooy tur wi gën a rëy ci turu Yàlla yi. Laa ilaha, mu ne amul benn buur illa huwa, budul moom. Kon Yàlla mi ngi wane fii wéet gum wéet bil waxdaaniya, wane ne wari sota jaamu wala ñuy maanaa ragal ku dul moom, ngir mat gu mat jëmmam ak melokaanam, ak nekk gum nekk di koo xam daa wéet ci wàllu bind ak tadbiir, muy doxal mbir yi, ak wéet gu wéet ci tasaare xéewalam yi ci kaw jaam ñi, az-zahira wal batina. Loolu nag subaa day daal dugalaale ci biir wax ji wax ne laa ilaha illa huwa, dañ ci déggaale ne kon mënees moom rek lañ war a jaamu, moom lañ war a jegeñ lu ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, ndax moom rek moo ko yelloo. Nañ ci dégg itam moom mooy fay jaamam ñi li nga xam ne moom lañ doon taxawee ci ak ubudiya wala ñu bàyyi. Koo xam ne da ngaa góorgóorlu ci jaam Yàlla, su borom la koy fay. Koo xam ne bii nag jaa sàggan, su borom mooy jëflante yow. Mu teg ci ne la yajma'annakum ila yawmil qiyama. Su borom feddli ko la yajma'annakum, muy laam ak nuunu tawkiid. Sa borom dana leen dajale ña jiitu woon ci yéen ak ña mujjoon ci yow fii maqaamin waahid, ci même benn jotaay. La yajma'annakum ila yawmil qiyama, yéen ñëpp dañuy dajale ila yawmil qiyama. Loolu laa rayba fii, sikk nekku ci, lënt nekku ci, xel nangu na ko, ad dalilu sam'i itam nangu na ko. Lan mooy wane ne suñ boroom amaan na kàttanu mën a dekkalaat jaam ñi, kenn ku ne delluwaat fa nga nekkoon ngir ñu mën laa fay say jëf? Loolu nee naa la xel nangu na ko. Taw bi bu fekkee genn ñax, fa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat, saa bu ci ndox mi sotti ko rek, boo xëyee gis ñax mi commencé génn. Ci beneen barab daa xam ne inna alladi ahyaaha la muhyil mawta, ki fekk suuf si mu dee wet, maanaam mu sotti ci ndox, suuf si commencé di saxal, ku mel kooku mooy génnewaat ñi nga xam ne ñoo faatu. Li nga xam ne moom la suuf si manqué ci nit ñi itam ci wàllu yaram, seen yaram yi xam suuf si da koy lekk, waaye loola suñu borom nee na qad alimna ma tanqusul ardu minhum, maanaam li suuf si manqué ci nit ñi seen wàllu yaram yëpp, loolu xam naa ko. Wa indana kitaabun hafiz. Dekk gi dana am ba sax yow li nga xam ne nuróole ko kenn kuy dox ci kaw suuf, li ñu tudde basama, nga xam ne ci dentité moom nga cay def, xam ne kenn ko nuróole kenn nit ci àddina amul ba Yàlla tàmbale soosa kenn jaam ñi lay. Su borom neen balaa qaadirina ala an nusawwiya banaanahu, même banaan bi sax day dellu si waat. Kon loolu moom du nekkul loo xam ne lu lootal Yàlla. Kenn ku ne it war naa bàyyi xel ne ñaari bis rek mooy yoo xam ne mën nga cee dogu ne dana la fekk. Yeneen ñaari bis yëpp, yeneen yëpp ñaari bis yooyu wóor la, mooy bis bi ngay dee ak bisu yawmal qiyaama. Kooku moom maa sikk ñaari bis yooyu bu jàllee beneen bis bu la wóor nit, beneen bis wóor la fi, waaye bis bi ngay dee moom wóor na la, ak bis ne da nga tase sa borom subhanahu wa taala, da nga tase ak moom, moom képp, yow dong. Wa laqad ji'tumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Loolu ku koy bàyyi xel lu bëree bëri bëri, mën nañu caa bañ a yee wala ñu cee jéem a yar sax far benn yoon. Ndax itam bu fekkoon Yàlla dafa bind jaam ñi ba ëllëg yawmal qiyaama, maanaam ñu dee noonu rek, affaire bi tax dekki amaatul, loolu day mel ne kon da leen bindoon abasan. Waa ji nekkoon ci ay mbir lu mel ne gone yooyu def ay néegi mbott ci nawet bi, bu noppee rek ci dóor mu tas, loolu abas la, wala ñu tuddee abas. Waaye borom bi subhanahu wa taala ni mu doon def, afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan, bindu ma leen ci abas. Abas mooy ki def dara ba nag bu noppee daal di koy màbbat, yàqaat ko, xanaa amat soxla, du ko jéem a yaadawaat. Loolu nag moom du jëfi Yàlla. Mu ne ana kan moo gën a dëgg Yàlla ci wax? Wa man asdaqu min Allahi xadisa, wa man asdaqu min Allahi xadisa. Ñu beneen barab suñu borom subhanahu wa taala wax ne zaama alladina kafaru an la yub'athu, qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasira. Gaa ñi nga xam ne dañoo weddi seen borom day nee na ñooy kenn du leen dekkil. Neel yow yonente bi alayhi salatu wasalam, ba balaa aha kay, wa rabbi, giñ naa ko ci sama borom ne la tub'athunna, danañ leen dekkil, te duñ ko yem ci dekki leen, waaye summa la tunabba'unna, def na xibaar leen bima amiltum, li ngeen doon jëf ci fii ci àddina. Te loolu nag lu yomb Yàlla la, wa dalika ala Allahi aziza. Wa man asdaqu min Allahi hadisa, ñëw na ci benn barab suñu borom ne wa man asdaqu min Allahi qiila. Loolu day wane ne suñu borom wax ji muy wax ci Alquran ak xibaar yi muy xibaar lépp ma nga nekk ci a'la maratib sidq, maanaam fa gën a kawe ci ak dëggu foofa la nekk. Kon amul lenn loo xam ne ci jaam bi war na koo dikkal ba tax mu werante ci bis penc dana taxaw wala bis penc taxaw. Loolu moom ma ne kenn ku ne da laa war a wóor ni la démb wóore, wala mu war laa wóor ne nga xam ne suba insha Allahu taala bu la fi Yàlla bàyyi dana la fekk ni la wóore, noonu la la war a wóore ci ne Yàlla ëllëg yawmal qiyaam da nga taxaw ci kanamam yow dong, wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda. Nasalullah taala an yuwaffiqana wa an yuayyidana wa an yusabbitana ala dinihi hatta nalqah. Assalaamu aleykum.